Ba pare yéen tamit ngay ñëw gën si appuyer.
Macha allah.
Waaw, kon bis boobu noonu mënul def loolu lu réussir.
Macha allah.
Waaw, moom maanaam ñoom dañuy gën a bëgg mbër mi bis bi quoi.
Macha allah.
Waaw, di ko wax ne waaw, incha allahu rabbi na bonne continuation daal, incha allah.
Bala maa jeexal pour ñu dugg ci adversaire yi, dañu gis benn chroniqueur, parce que man li tax may wax lii, maanaam soxor dafa tardé, parce que avant muy ñëw dafa fekk suñu borom dogal muy aboo fiiw. Dafa mel ni maanaam sa làmb yow gis nga ko sax, mais moom daa mel ni moom moo la gën a gis sa làmb.
Abo waaw, li may wax rek, moom champion la quoi. Waaw, moom champion la. Waaw, moom dafa xam lan mooy làmb. Naata da ko tarbi. Waaw, même bu dul sama làmb sax, yeneen làmb yi muy wax sax dañ siy gis loolu.
Waaw.
Dégg naa ko, maanaam man bi ma toogee di ko seetaan avant làmb yi muy expliquer loolu, man oh, yaa ngi feeñal ay secret de.
Yaa ngi feeña.
Waaw, bilaay bilaay, ma naan oh, yaa ngi feeñal ay secret de.
Macha allah.
Bilaay, loolu laa ñi ko wax. Ba mu ne Siteu bu Ngor, xam nga ñëpp maanaam dañ ne bu Guinée jàppee, bu Guinée jàppee, bu Guinée jàppee. Léegi fàtte bu Siteu jàppee nag. Moom mu ñëw ne la Siteu bu Ngor bu jàppee nangam, am na benn action bu muy def nangam, tël tël bu muy def, te bu la ko tëlee mën na la dem wër jargandal wër la nombu. Waaw, te daanaka waaw, bilaay, ma ci laa toogee booy boo maa ngi reer sax, ma ne oh, sa waay ngi suul secret, sa waay ngi feeñal, sa waay ngi feeñal de.
Nga ne saa yaa ngi feeñal secret. Macha allah.
Bilaay, ma ñëw tamit dégg la yow tamit nga ñëw appuyer si waxaat comme genre bu mel noonu, mu tombé.
Macha allah. Mu tombe, macha allah.
Bilaay, mu tombé ba démb ba sànq laa la wax, damaa yeewu gis ñaari vidéo yëpp teg la ñu envoyé ma ko.
Macha allah, macha allah.
Wallaay, sànq laa la wax, damaa yeewu gis ñaari vidéo yëpp teg la ñu envoyé ma ko.
Macha allah.
Bilaay, waaw, làmb moom noonu la quoi.
Mi ngi noonu, kooku mooy Siteu bu Ngor. Léegi nag Siteu, fi ñuy jeexale nag, ñu ñëw ci adversaire yi. Adversaire yi nag, Siteu kan la bëgg a bëreel? Bala ñoo ñëw ñun.
Waaw, ma Siteu la bëgg a bëreel.
Waaw.
Ah, mbëri xanaa ponkal yi si làmb yi.
Boo amee ñëwal Siteu ñëwal.
Ah
Waaw, yow kii Siteu dañ doon wax combat am ak Kirikou.
Waaw.
Combat am ak Kirikou dañ ko doon wax, ñu jékki-jékki gis mu jël jinne.
Yow ak jinne taxaw.
Est-ce que ba tey mu ngi ci yoon boobu noonu wala?
Mu ne dañ doon wax sa combat ak Kirikou bañ yaakaar ne boobooy taxaw nga jël jinne. Est-ce que logique boobu ba tey yaa ngi ci wala génn nga logique boobu?
Ah, Kirikou booy yooyu noonu, ah, ay mbër lañ, ay champion lañ. Waaw, ñu ngi ko doon dox moom. Waaw, ñu ngi ko doon dox. Man ba ma wax ak promoteur ba jiboo, promoteur bi ñëwaat ne ma ah, côté bële daal nee nag nii ak nii ak nii. Ma ne ah, kon waaw, te dama ko doon may loxo rek comme ni ma mayee jinne loxo.
Ban promoteur la? Wala garaawul?
Non, garaawul.
Ok.
Ko may loxo yow.
Ah,
May loxo laa dégg.
non, yow ah, waaw, booy nag moo daan yow xam nga loolu.
Siteu yam nga booy nag. Mais yow ñi ngay bëre ñooy say morom foo leen kii.
Waaw, samay morom lañ, mais maanaam dama leen a raw si làmb. Jinne waxoon yaa xam nga waxoon naa ko ma ne day soog a am bis bu mag.
Waaw, da nga leen a njëkk a génn.
Man am naa bis bu mag, amati ko, amati ko. Comprendre nga? Bés bu mag nekkul na maanaam da ngaa bëri si bés bu mag, nga am sa bésu bopp, bés bu mag, kenn bootalu la, kenn àndaloo, kenn doolelu la. Wax naa ko mais comprendre fi may waxee.
Ok.
Man damaa yàgg am bis bu mag si làmb.
Ok.
Bi ma duggee si làmb ba léegi, sama cinquième combat laa commencé di am bés bu mag ba nii may wax ak yow. Comprendre nga? Mais kon booy yi ngay wax ni ku ma si bëreel dama lay may loxo.
Waaw, moom Kirikou la wax quoi, boo doon bëree moom da nga koy may loxo.
Waaw, bu baax.
Yow sawar nga si combat boobu.
Kirikou non.
Pourtant nag xale la boo xam ne mi ngi ci yoon aussi tamit di ñëw di góorgóorlu.
Waaw, muy si yoonam, muy def ay preuve am. Boo xoolee adversaire yi ñu bëreel sax bokkul si làmb, jigéen ñeente ñu sax bay bokk. Man ñi nga xamante ne maa leen daan, ñooñu duñ nangoo bëre ak ñooñu. Kon nañu wax lii fi nekk rek.
Ok.
Tey bu doon moom ak Guinée dañuy bëre, tey Guinée cooli mu cooli.
Waaw. Waaw, adversaire bu jaadu la.
Waaw, bu doon dañuy bëre, adversaire bu jaadu la.
Potentiel.
Te si Guinée lay dépendre ak si cooli mu jóge nii.
Ok.
Comprendre nga? Tey Guinée coow, maanaam bëreeg Siteu da see am coow bu rëy. Comme si maanaam si Guinée lay dépendre.
Ok.
Tey daam bi nga xamante ne man ak ñoom, man ak moom ñoo bëre. Tey daam pour mu bëreeg ñooñu, daam bi nga xamante ne maa ko daan sax, pour mu bëreeg ñooñu si moom lay dépendre, si daam lay dépendre.
Ah Siteu, ba li ngay wax nag Siteu.
Non, bilaay walaay, si daam lay dépendre. Kon man nga xam ne man saison ren bi ay ñaari champion laa daan, ñaar ñu xamante ne suñu sama ay génération, sama génération, kenn mënu leen si jaay lu xamante ne mooy loolu.
Waaw. Waaw, loolu moom am na moom. Waaw, Si ay mbër lañ, parce que daam kële la daan, ama bu yaraax la daan, jinne daan jaxas geeg fii sa gayam.
Ay mbër, waaw. Waaw, waaw, waaw.
Grand combat bi, jàpp nga ne yaag Ñaabu Ndaw combat bu jaadu la.
Waaw.
Ñaabu na, waaw, jaadu na moom. Wax dëgg neex yàlla, li may dugal si stade du ko dugal. Ah ah ah,
Problème bi commencé na, caméra yaa ngi nii, xaaral ma noppi man.
Nga ne lu ngay dugal?
ñaa démb la la fa indi, ñaa indi fa dara de.
Mobilisé na de.
Ah ñaa kay andi na nag yow it.
Laa illa ñaa xanaa ko ñoom kese ko topp démb.
Ñaa man doo dégg sax stade bi kuy naan ñaa ñaa ñaa.
Yaa ngi sànni xeer nag.
Non, bilaay, ñaa ëppuma ay victoire. Ah.
Ñaa parce que war ngeen a neexoo ah.
Waaw, te moo ma jiitu si làmb.
Waaw, 2017, 2019.
Waaw, moo ma jiitu si làmb te ëpp may victoire. Boo xoolee tamit, est-ce que ëpp ma ay défaite moom?
Mais gis nañ sa kanam.
Ñaa kay yéen a tolloo defet.
Gis nañ sa diggante ak Tapha Mbeur.
Waaw, ñoo tolloo.
Bi nga ñëwee dafa la teg difficulté, mais gis nañ moom démb.
Ah, parce que moom moom wax na Non, Khalil, ma yombal ko ci ñaa laa jóge.
Mu abordé combat.
Waaw.
Nee na Tapha Mbeur daf la duma daan la, moom mu daan Tapha Mbeur avec la manière.
Waaw, xam nga maa ngay dégg signature muy gaar wala si wax yooyu rek.
Naan la.
Maa ngay dégg muy gaaru waale rek, mais sama làmb man ak moom, daan naa seen mbër dëgg seen koñ, laaj ko mu daw res, ma daanaat laaj ko mu dawaat res. Léegi daanaat naa, laajaat naa ko. Man lii tax ma koy laaj, xam naa ko.
Moom Ñaa bu Ndaw.
Waaw.
Pourtant nag nee na buy nelaw.
Man du ma laaj mbër, mais moom laay laaj. Man du ma laaj mbër, mais moom laay laaj. Buy nelaw mën naa ko yee wala mënuma ko yee yëpp.
Non, loolu la, nee na buy nelaw mënoo ko yee.
Déggoo li ma la Waaw, bés bu ma jëlee ba ma liggéey ba ñëwaat, moom muy xam na ne am na combat.
moroom. Moom.
Moom mu soog xam ne am na combat. Ñaa bu Ndaw bi ma gis démb, barki alxuraan maa ko man. Billaahi wallaahi wa taalaahi, buñ takkoon démb ngemb man ak moom si stade boobu noonu, ñaa dinaa ko bëri la ba mu yàbbu prothèse bi. Ñaa boobu noonu man maa ko man.
Mais lan nga gis démb?
Waaw, wuyul wuyul.
Lan nga gis démb?
Lan nga gis ci moom ba ne?
Li may gis démb?
Waaw.
Waaw, su ma ko waxee kañ moom da ngay dem.
Yow yaa am loo gis kay.
Yàlla xam na ne ñaa bi ma gis démb maa ko man.
Pourtant
Amaana affaire bi du ay maas wala ay yooyu, non.
Moom kay def ne moo la ëpp doole, buy tëdd di nelaw mënoo ko yee. Boo yooyu du ma seen morom quoi.
Waaw, mbër di nga ko ëpp doole, seen combat taxaw, mu dem liggéey, nga dem liggéey gi, mu ñëw mu sàcc la, mu ñëw romb la si doole, wala mu ñëw ngeen tolloo doole. Waaw, kon loolu noonu bu kekeen xalaat sama diggante ak ñaa. Ñaa ëpp ma dara si làmb, lu dul ñi ko bëre ak jigi gën a jige stade la mu ëpp.
Ah, man de ñime nga Ñaa bu Ndaw de.
Ëpp ma dara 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 si làmb, da du dara, daaxuma jaay bis. Ñaa daaxuma jaay bis, daaxuma jënd ay ticket ñaa, waaw.
Ok, ñu resté Géejawaay ba tey, am nga fa beneen adversaire bu du Ñaa bu Ndaw?
Géejawaay ñaari adversaire laa fa am.
Muy kan ak kan?
Ñaa bu Ndaw ak beneen booy faaleen bi.
Beneen booy bi.
Waaw.
Beneen booy bi ngay wax.
Waaw, te bu waruma ko laaj sax.
Ah non, booy boobu kay nekku sa ginnaaw. Caat Daouda Fall moom nekku sa ginnaaw.
Caat waruma ko laaj.
Ndax lan?
Caat, ah, caat waruma ko laaj.
Caat koli la daan ak Pam Doy de.
Waaw, Koli champion la, Pam Doy champion la, mais waruma ko laaj. Caat appelé ma dara si làmb de, ba loolu xel tamit.
Mais Siteu.
Non, du ak question bi nekkul ne ay Siteu ay loolu de. Am na loo xam te ne yow da nga koy xool rek, am na loo xam te ne da nga koy xool rek. Ñoom seen combat, ñoom ñi ñu bëreel, ñoom dañoo ñëw nekk ay favori. Comprendre nga? Man damaa ñëw nekkuma favori si sama ay combat yu bare, si sama ay combat yu bare comme loolu noonu. Waaw, man waruma toog sax di ko laaj.
Moom Caat Daouda Fall.
Non, waruma toog sax di ko laaj, te forcé wu ma ko ngir ñu bëre. Bu bëggee baax na, bu bëggul baax na, forcé wu ma ko si dara.
Est-ce que mën ngaa daan Caat Daouda Fall?
Kon ma tekki sama ngemb, woo samay mbokk ne leen bàyyi naa. Kon man ma tekki sama ngemb, woo samay mbokk ne leen bàyyi naa.
Moom mën na bëre te am na doole ah, te du fooyee bis.
Waaw, loolu moom yàgg naa ko dégg, barki démb rek laa ko dégg. Mën na bëre te am na doole, am na fit. Loolu moom yàgg naa ko dégg. Géejawaay ñoom ñaar daal laa fa am adversaire.
Biir Géejawaay.
Waaw.
Ok, léegi Parcelle nag?
Parcelle, non, amoo fa adversaire.
Parcelle amoo fa adversaire?
Non. Parcelle, non.
Lu tax amoo fa adversaire?
Ah, dara, Parcelle mooy loolu.
Da nga bëggut a bëre ak waa Parcelle?
Ah, Parcelle, non, amoo fa dara. Parcelle amoo fa adversaire de. Parcelle moom non, waaw.
Ok, léegi Pikine?
Pikine, waaw, Pikine li may wax rek mooy waaw, Pikine moom waaw, yàlla baax na.
Pokola fa nekk ak Jacob ak ak Boy Waranka ak Eumeu Junior, ñoo fa nekk.
Waaw, Pokola li ma koy wax rek waaw. Waaw, Pokola moom li ma koy wax rek, ma koy ñaanal wér gu yaram bu baax a baax ak tan, di ko ñaanal bu baax, di ko wax ne waaw, na ko gars yi jàppale mu faju gi ñëw, incha allah. Man ak moom dañoo war a lekk ay millions, waaw.
Ngontum Pokola cey ngontum Pokola.
Waaw, man ak moom dañoo war a lekk ay millions.
Moom Pokola.
Waaw, dañoo war a signer ay millions parce que dafa am wax bu mu waxoon Te wax boobu ba léegi gars yi ñu ngi koy doxee di ko dundeek lépp.
Lan la waxoon, lan la waxoon?
Waaw, Siteu du mbër, na bàyyi làmb, na teel a bàyyi làmb.
Ah, wax boobu noonu ba tey gars yi dañ koo jàpp.
Barke Serigne Touba Mbacke, wax boobu ay kilifa ku mu mënti doon dama siy woo téléphone. Mais bés dina jot mu waxaat wax ji. Kon na faju bu baax, dañoo war a signé ay millions. Loolu laa mën a wax si moom, ñaanal ko jàmm ak salaam kese.
Ah, am ngontam da yombut moom, loolu moom xam naa ko ci moom.
Waaw, Yàlla baax na.
Ngont Pokola Balde rek.
Moom dafa nekk si contrat. Ñu koy, waaw.
Contrat moom ak Diène.
Waaw, ñu koy ñaanal, moom dafa nekk si contrat, ñu koy ñaanal wér gu yaram rek. Incha Allah rabbi.
Ok.
Waaw.
Léegi loolu sax question la, parce que donte Fils de BM jinne daan na ko, mais lan nga wax ci booy boobu, parce que doon nañ ko tudd di la tudd ah.
Koo xamante ne man damaa daan Dame Junior, Dame Junior bañ koo jël.
Bilaay, wax ji buñ doxee 2 at ci kanam. Waaw, yeggaleel.
Waaw, buñ doxee 2 at, xanaa man damay tëdd di nelaw.
Mais doxal waxal waxal.
Waaw, muy ñun ñëpp dañuy daje gi, ñooy mujjee gi làmb ji. Mais instant bi ñëkkante la rek.
Da nga daan Dame Junior.
Daam si ñu jox, ñu koy jox daam, daam bañ ko ne moo ko raw.
Waaw.
Waaw, kon kooku Siteu nu mu koy jëlee? Xanaa Siteu bëggul avancer si làmb wala bëggul dem yegg wala war nga mën a dugg Ngor mun ñu ne la Siteu moo tabax lii, moo def lii.
Wallaay, wallaay, dëgg.
Waaw, dafa jot. Waaw, kon kay waaw, mooy loolu quoi.
Ok.
Mbër la, champion la quoi.
Fils de BM.
Waaw, di koy ñaanal carrière bi jéggi d'ailleurs. Incha Allahu rabbi, waaw. Mbër la, champion la, ñoom ñëpp ay mbër lañ.
Ok.
Waaw.
Ok, léegi di nga bëri Coly Faye, da ngeen di bëri?
Coly, non, Coly moom milliard sax du ma bëre ak moom. Coly moom ngor gi mu ma ji moom, milliard du ma bëre ak moom. Coly sama làmb bii rek la ñëwul.
Coly Faye.
Waaw, ma koy encouragé bu baax a baax, di ko wax ne làmb noonu la, kii uti mooy ñàkk. Coly Faye moom, non, Coly bu doon bëreeg sama rakk moom bokkal ndey ak baay sax moom laay dem yóbbu.
Ay wax ni.
Coly moom, waaw, Coly moom mooy loolu quoi.
Ah, loolu dox na seen diggante.
Waaw, wallaay bilaay, si temps bu gàtt bilaay.
Ok.
Waaw.
Khalil nee na Petit Lo nag.
Petit Lo, làmb muy suñu kanam, incha Allah rabbi. Waaw, làmb muy suñu kanam.
Liss Ndiago nag.
Waaw, Liss Ndiago ñu koy ñaanal rek. Liss Ndiago bu doon mu ngi fi ba léegi, Liss Ndiago Siteu bu Ngor ngay dégg. Waaw, bu doon mu ngi fi ñoom ñaar ngay dégg. Mais ñu koy ñaanal bu baax a baax fi mu nekk noonu. Yàlla gi jëlee ko fa si lu mu gën a gaawee, si ay fan yu néew, incha Allah rabbi, nii nii nii, fan yu yàggul dara. Ba si Bébé Diène tamit, incha Allah, ay fan yu néew lu xam te ne du yàgg dara. Mu retourné léegi léegi nii Bébé Diène, incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, Xeeru Ngor tamit ñu koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, ñu koy ñaanal moom Xeeru Ngor bu baax. Billaay, làmb ji mënu ma ko woon a ñàkk. Dafa am sama benn gaan bu xam te ne 10 ans la tëdd koso, presque 11 ans. Bi mu génnee léegi matul une semaine. Te làmb ji bi muy taxaw mu ngi si koso bi. Barke Serigne Touba Mbacke, ñu siy déggante lépp. Gine nii, gine nii, gine nele, gine nii, gine nele. Ñu siy déggante lépp lépp. Jàppoon na ne sax làmb ji du ko fi fekk. Far Yàlla làmb ji fekk ko fi. Fi may takkee sama ngemb fa la ñëw jàkkaarloog man.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Oh.
Dama maa ngi nii esaat. Maa ngi nii di waaj a dem esaat jënd ay plastique yu bees tax.
Macha Allah.
Barke Serigne Touba Mbacke. Kon bu su démb waroo ma ko woon ñàkk. Loolu am lu bare lu ma dolli si man, Tafa Albasir Baay. Bilaay, te moo ñu yar si lépp. Waaw, di leen ñaanal daal ñii si koso bi, ñi caabi féetee ginnaaw yëpp. Bilaay, alaa njiija tamit mu si koso bi, yaayam dafa génn àddina, ma koy ñaanal bu baax, di ko masaw bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, boo yëpp bilaay.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, tàggoo bi sant ak ngërëm rek. Waaw, di sant daal àdduna yëpp, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax. Waaw, di jégalu sama ay supporters bu baax, di leen masaw tamit bu baax a baax. Képp ku si ñàkk sa alal rek wala nga gaañu si wala nga am si loola si metti rek, ñu ngi lay baalu, di la jégalu. Waaw, di jégalu dëkkandoo yëpp, sonal nañ leen trop. Bilaay, sonal nañ leen lool. Maa leen di jégaluwaat bu baax a baax, di wax ne waaw, ay ndaw yu ut rek lañ, nañ ñu ñaanal cet rek, incha Allahu rabbi. Waaw, di ñaanal, di sant tamit ñi ma doon ñaanal ñëpp. Su ma doon ñi ma doon ñaanal ñëpp, tënk naa ñëpp pour bañ a tudd kenn.
Waaw.
Mais ñi ma doon ñaanal ñëpp sant naa leen, ak gox yi ma doon ñaanal ñëpp sant naa leen. Lu tàmbaleek Ngor, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waaw, nga dem Yoof tamit, sant naa ñëpp. Waaw, Waxaam, Almadi, Tarawo bi, Fass, Médina, Gueule Tapée, Asalem, benn tali, ñaari tali, Grand Dakar, Bisteri, jàpp Asalem, Raay ba, comprendre nga, Derkele, Derkele bi ma booy Derkele yi maa leen di sant bu baax a baax a baax, comprendre nga, di leen sant bu baax. Grand Yoff, Grand Yoff bi tamit maa leen di sant bu baax.
Maa ngi di sant bu baax Grand Médine, Parcelles, Pikine, Géejawaay, Cambérène, booy Cambérène maa leen di sant bu baax a baax, booy Cambérène yi. Waaw, maa leen di sant bu baax, bu baax a baax a baax. Billaay wallaay, ñoom moom ay jàmbaar lañ. Waaw, mafia Cambérène bi yëpp maa leen di sant bu baax. Waaw, di sant booy Parcelles yëpp, Parcelles bi yëpp maa leen di sant. Pikine bi tamit yëpp, jàpp jàmm gën, jàmm gën bi maa leen di sant, jàpp Caaray, Caaray Gaar, Caaray Azir yëpp, Caaray Géej, jàpp Mbaaw, Fass Mbaaw, Kër Massar, comprendre nga, Kër Massar, ñàgga, Tivaouane Peulh, waaw, jàpp Jaxaay, waa Jaxaay maa leen di sant bu baax a baax tamit. Waaw, jàpp ba Lac Rose, ba Déni Biram Ndaw, ba Tëngéej. Waaw, ba foofu yëpp maa leen di sant bu baax. Billaay wallaay, maa ngi sant daal, di sant 22 îles yëpp, 22 îles yëpp maa ngi di sant, rawatina waa Munde. Waaw, Munde maa ngi di sant bu baax, sama papa Buba Munde sonn na si combat bi bu baax a baax. Waaw, sonn na si bu baax Buba Munde. Waaw, di sant waa Ñoojoor, Ñoojoor tamit maa ngi di sant bu baax, Caalaan ñëpp. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax. Waa Joal maa leen di sant tamit, Joal bi yëpp, Fatick fépp maa leen di sant, Touba ñëpp. Waaw, waa Fuuta, Fuuta maa leen di sant bu baax a baax. Fuuta, waa Añam, Añam, waaw, di ko teg si loxo daaxa mu jottalil ma nuyoo bi Fuuta bi yëpp. Sant naa leen, gërëm naa leen. Sama papa Farba Ngom, waaw, ñoom dañ see jàpp bu baax, maa leen di sant bu baax a baax. Di leen wax ne kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax, rawatina sama booy may àndal ñoom, mention spéciale. Man ama fan sa club man, comme ñi may àndal nii, maanaam ñoo juddundoo si benn koñ. Su ma amee combat ñoom ñooy gérer lépp. Comme instant sama combat jéene bu ñu réunion comme dimanche, dañuy commencé di natt chaque weer waat pour waajalaat sama combat waat. Moo xam ban date lay doon, su ma amul combat ñu jël ña ma demal voyage gi. Waaw, ma leen di sant bu baax a baax a baax. Ki ma àndal ngaala ñëpp maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, gars yi ñoom mbër, xam nga, ma leen di sant bu baax. Waaw, njóobu borom parking bi tamit moom da see jàpp bu baax a baax. Bar Serigne Touba, boo demoon croisement parking ba fële, oto yëpp la génneel démb, oto yëpp la génneel. Na gars yi yéeg, na amul fu mu yéeg, nañ yéeg ñu dem ñu def convoi. Billaay, jeneen xaalis bu baree bare jàpp si làmb ji. Njóogu ma koy sant bu baax, mook ay nigam ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax. Ak ñi may ñaanal ñëpp, ñëpp ñëpp daal. Waaw, Pape du ñoom, Pape du ñoom ñëpp. Waaw, moom maa koy sant, moom grand bu jàmbaare la, ma koy sant bu baax a baax. Di sant daal mbëri Ngor yëpp ak mbëri Yoof, mbëri Waxaam, Almadi Taraaw, képp kuy takk ngemb rek sant naa la, mu kii si gën a ndaw ba kii si gën a mag, sant naa la, gërëm naa la. Waaw, Taraawo bi tey maa leen di sant bu baax, di leen wax ne waaw, nañu waajal màggal gi, dem si jàmm, ñëw si jàmm, daw nànk li sëñ Fall doon wax, dal nànk. Waaw, incha allahu rabbi, képp ku amul paas, waaw, yal na la Yàlla may paas. Waaw, képp ku amul, képp ku lu waay mbébét lu baax si màggal gi rek, yal na la ko Yàlla defal. Waaw, di wax di lancer sama rakk tey day cant, sama rakk bu jigéen, ñoo bokk ndey ak baay, Faatu, Faatu, waaw, tey day cant. Waaw, ñaani fàllu yi tey la, fàllu, fàllu bu ndaw. Waaw, moom mooy booy ma la doon wax noonu, te mu laax woon arène nationale. Moom ay ñaanam tey la cantaami, moom tey lay am presque 2 ans. Tey moom la ñuy ñaanal. Waaw, moo koy ñaanal bu baax a baax a baax. Ak suñu benn booy bu def soog barki démb, Yàlla jëlee ko. Loolu sax démb moo tax démb làmba ji, xam nga, mu am nu mu demee. Suñu benn booy lay, waaw, wàññeeku. Waaw, ñu koy ñaanal bu baax a baax, incha allahu rabbi, ñu koy ñaanal bu baax, di sant daal àdduna yëpp. Waaw, di leen sant, di leen gërëm yéen tamit. Waaw, ak seenu patron bi Makan tamit, ñu koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa parking bi yëpp. Parking bi daal, ku ma wax daal, waaw, ku ma tudd rek bàyyi naa keneen. Di sant waa parking bi yëpp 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 yëpp. Waaw, di sant daal.